Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan. Boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
يقابلني يوم.
Moom Mbaye Diagne ñoo ànd.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس.
Eh sooy, bu ko jege, bu ko jege.
Ci porte bi, porte domicile mu ngi nee di ñëw, zoomal zoomal affaire bi jëm côté boole ko côté bële, waaw.
Jël fa interview de, gaa ngi jël fa interview de. Waaw. Xaaral ma jege ñu mel ni jëlandoo interview rek Pape bi su ñu jëlaale. Man day dem.
Alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla gudd, yeesal yërmandeem te yokk leeru bàmmeelam. Ndax man ñoo yarandoo HLM, juddoondoo HLM, màggandoo, defandoo lépp. Mbay sama maam bi jur sama yaay moo togg ngénteem. Li may wax, connaissance du cause laay wax. Jëkkëram bii di Samba, sànq mi ngi koy wax ci levée du corps bi ca jàkka ja. Mi ngi wax naan Moustapha, yow mii di jotali, xam nga li may wax. Effectivement, xam naa li muy wax. Parce que on est en 2004, man mii man la yónni woon may yóbbu yére Anta. Booba takkagu ko sax.
Dëgg la.
Khadija di taawu Anta, elle a 21 ans su ma juumul. Ñun ñii ñoo ko ngénte ji woon.
Dëgg la.
Kon bu ñu demee tey ji mu génn àdduna, du ñu wax ci mbaax gi ndax ñëpp xam nañ ko, Sénégal yëpp xam nañ ko. Ñu ngi koy ñaanal daal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum.